Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Aoudu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Tey nag débat bu am solo lañ leen indil, bu doxoon ci diggante mbokk yi nga xamante ni ñooy dund alxuraan ak sunna ak sufiyanke yi nga xamante ni ñoom tarixa tijaan lañ bokk. Débat bi li ko sooke mooy suñu benn mbokk mauritanien bi, mooy Cheikh Sidi, moom moo fi indi ay mbir yu bari yoo xamante ni Cheikh Ahmad Tidiane daf ko bind ne moom loolu Yàlla moom mu la ko may. Benn bi ci jiitu rek mooy dafa wax ne képp ku ko gis di nga dugg àjjana, di nga dugg àjjana, moo xam jullit moo xam yéefar. Beneen bi tamit mu waxaat ne bépp taalibeem dina dugg àjjana te kenn du ko xisaab, kenn du ko régler ay jëfam. Mi ngoog ak yeneen i mbir yoo xamante ni daf ko wax ci moom. Léegi nag débat bi foofu la sookee ko. Kon nañu bàyyi mbokk yi ñu déglu vidéo bi, bu ñu paree incha allahu taala ñu ñëw ci débat bi. Am na solo lool, barakallahu fikum.
Nañ ko bàyyi xel. Tariqa cheikh bii bare na fo, bare na caaxaan, bare na folklore, bare na puukare. Waaye sam papa dafa am lu ma waxoon benn bés, dafa ma waxoon benn bés moom Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour: fala tara ahadan min ahlihi abadan illa wasimaahu fi xusnin wa tazyini. Ma di ko tooñ ni ko xanaa sañse bi day loolaa tax mu ni ma rafet na de, sañse taalibe cheikh de bañ koy balañ koy wax mooy njàpp mu tooy xepp, bañ a bàyyi waxtu, doo tardé jàkk, doo tardé xadara, doo tardé wadifa, bu boobaa day sañse nga. Mu ne ma bu dul lool nag bu yemee ci basin yi, ma ne ko waaw, mu ni ma doom basin yi yéeféer yee koy defar, te bu ñu paree dañ koy def ay darab ak i nàpp, kon jarul tiitaroo. Kon tariqa bi na ngeen ko fonk. Bare na nag ijaaza yuy génn, koo romb mu ni la maa ngi ijaaza. Bare na ku koy téye te yoroo tariqa bi, bare na ku ñuy ijaazal te yaa ngi tox. Gis naa ko, nit ñëw na ci man, wallahi alazim, billahi, mu ni ma man kat dama doon laaj benn mbir. Ma ni ko waaw, mu ni ma kilifa diw daf maa jox ijaaza te jëlaguma tariqa bi. Ma ni ko waaw. Mu ni ma bi ci toppit dama bëggoon nga ñaanal ma ndax daf maa joxaale werd bi te man damay tox. Laaj naa ko nag ni ko comme man damay tox, mu ni ma noo amul benn problème, mën nga ci nekkandi ba keroog nga koy bàyyi. Wax bu yàqu la. Ak sunu daayira bokk ndey bokk bàyyi, daayira yi bu leen ko def xeexukaay. Ak sunu métier, nit da ngay am li maam alaaj Maalik waxoon, jàjju ba am jom. Kii nekk ci seen kanam, bu ngeen ko xoolee di ngeen xam ni dëgg-dëgg nit buñ koy wut jom moo tax. Ak seen yoonu Tiwaawan, bu leen dégg ci mbedd, dee leen ñëw Tiwaawan. Gis nga nit da ngay miinal sa bopp. Sama baay daan na wax ni ndox ak gàncax, mu ni gàncax bu xamee ni ndox baax na ci moom, ndox baax na ci moom, bu xamul ni ndox baax na ci moom, ndox baax na ci moom.
Abu Jamil, maa ngi la nuyu di la ziyaar bu baax a baax. Mënoo indi fii benn tegtal, benn tegtal mënu ko indi fii. Te lii yëpp ci téere Tijaaniya la nekk, te yëpp ay nar la. Benn tegtal amu ko, mënu ko indi. Faut pas s'attendre à ça, mënul indi benn tegtal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Suufi, waa Suufi, li Cheikh Sidi indi nii, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Cheikh Sidi li mu indi am na solo.
Mais yow, man ñun lan lañ la doon xaar? Li ñu la doon xaar mooy yi mu indi nii nga indil ko ay tegtal. Ñun ci loolu lañ la doon xaar. Waaw, ba pare nag booy soog a weddi bi ngay weddi nga soog ko weddi. Waaw.
Salaamaaleykum. Man benn ci benn la fen. Kon Cheikh Tijani li ci des yëpp Cheikh Tijani fen na si. Aywa, d'accord, c'est pas grave, comme fen naa benn yoon te fenuma. Xoolal Rimaax, xoolal li ñu bind ci Rimaax. Dama lay dolli dara, lii yëpp fen la. Su fekkee ni Cheikh Tijani moo ko wax, fen la. Su fekkee ni keneen daf ko sosal Cheikh Tijani, nar na. Lii yëpp ay fen la. Mais c'est pas méchant comme Tijani dafa basé wu ci fen, loolu moo tax ça me surprend pas. Moom dafa mer ci waxu sëriñam, te waxu Alquran ak waxu yonent bi, suñu sosee Alquran ak yonent, loolu du ko merloo. Sëriñam rek moo ko mer. La hawla wala quwwata illa billah. Lii yëpp ñu ngi li ma yónni fii yëpp mu ngi di teere Tijaniya, te dara du si dëgg, dara du si dëgg, amul benn dalil, ay invention rek. Cheikh Tijani day nelaw, day lekk ba suur, naan ba mandi, jóg rek di bind. Comme li ma la waxoon sànq, te maa ngi koy wax te maa ngi koy répété, dam koy répété, lii yëpp c'est tijaratu bi diin, business kese, ay business kese kese kese.
Waaw Cheikh Sidi, léegi moom bi mu weddi noonu Rimaax, nga ne Rimaax la nekk. Xam naa boñ ci mënee indil ay leeral rek. Waaw, Rimaax moom ci téere tarixa bi la bokk, moom mooy bu Cheikh Omar Fouti yi bind. Waaw, ci tarixa bi la bokk, ci téere tarixa bi la bokk. Maa xamul nag la moo tax mu weddi ko. Moom nag lenn nag problème am la de, seen téere tarixa yi sax moom xamu ko, moom jàng ko lu ci bëri xamu ko. Oustaz Moussa moom moo koy wax fii nii. Waaw, yow bëgg défendre benn yoon boo xamante ni yow xamoo yoon wi, téere yi ñu ci bind xamoo ko. Xanaa xamoo dafa mer, dafa mer moom moo tax mu dugg naan ay yëpp mooy dëgg waaye benn bi fen laa yu demee noonu. Dafa mer, waaw, dafa mer. Ñoom moom du ñu waxee ci xam-xam. Waaw.
Daaru Sunna ñu ngi leen di ziar. Mbokk mi, yow mi bind lii, li ngay wax yëpp dëgg la, benn rek nga ci fen boo xam ne moom ay fen la. Li nga ne Cheikh Tidiane wala taalibe Cheikh yi ñoo wax ne ñoo gën sahaaba yi, loolu moom du dëgg moom. Loolu boo ko mënee indi, indil ma ko, doo ko gis fenn ci téere tarixa bi ñu ne ñoo gën sahaaba yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Sidi, non man xam naa suufi, xam naa ne moom mënu fi indi benn tegtal moom, waaye dama ko bëggoon a tiiñal rek. Moom la olof di wax tiiñal, nga xamante ne da nga koy weer. Waaw, da nga koy weer, xam ne moom mii li mu gëm amul tegtal. Mi ngoog. Waaw. Waaw, suufi, man suufi la laal tuumal. Man li ma wax yëpp dafa dëggu ci man, ñambaasuma ci dara. Man naka jekk man ma yàgg naa la ko wax, yow xamoo seen tarixa bi, seen tarixa bi xamoo ko, seen téere yi xamoo ko. Waaw, li nga ci umpale moo ëpp, rawatina nag tasawuf duñ manière générale. Léegi la laa la fi waxal loo xamante ni yow waxoo ko wala laa ci yokk.
Déedéet, meruma sax de, meruma sax de. Waaw, c'est peut-être sama kàddu moo dëgër rek, dafa dëggu ci man moo tax mu dëgër rek. Mais loolu nga wax yow xam nga ne du dëgg, da nga koo ñambaas ci sa affaire rek pour mu gën a kii. Loolu nag sariya da la ko doon tere. Waaw, kon yow li ngay woote woon ne alquran sunna ngay dund, loolu vraiment du dëgg, ndax alquran waxoon na la ne maanaam nit ki ak loo ko sib sib, loo ko bañ bañ, wala loo ko noonu noonu, wala loo ko bëgg a weer comme ni ngay waxee noonu, il faut nga limité wu fi nga war a yem, parce que heure boo yokkee wala nga wàññi rek, loolu délit bu ngand ngand la. Est-ce que du crime sax? Waaw, xam nga dañoo wax crime constitutionnel, mais crime religieux tam am na. Mais loolu nag miin nañ ko ci wahabiya, lu la waxal dana ci yokk. Moom ñoom duñ la wàññil, moom dañ lay yokkal wala ñu créer lay mbir. Waaw, yow kay bu fekkee lii nekk na ci Rima kay indi ko rek, xam nga ne nekkul ci Rima.
Waaw sëriñ bi, mais yow kay liñ la laaj simple na, fotal ma page bi, indil ma loolu. Waaw, comme yow xam nga téere bu mu nekk ba xam page bi kay, vraiment loolu kay toxal ko warul la jafe. Kenn du la ko toxalal nag, yaa koy toxalal sa bopp ne ko faa nga nit ñi gis.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Abu Jamil, maa ngi lay siyaar bu baax, di la baal aq, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Non, affaire yi jëfe wut a comprendre de, affaire yi jëfe wut a comprendre de. Waaw, métti wut de te compliqué wut tamit, ndax soo siggee xool asamaan wàcc xool suuf ni ka sunu borom tàllalee, nga xam ne kooku ku def loolu noonu kenn melut ne moom. Waaw, ku def loolu kenn melut ne moom. Kooku leen war a diglu ay ndigalam te xool lim tere ñu jéem ko bàyyi. Te kooku kenn daa melut ne moom ba ngay jël keneen di ko ci teg, déedéet, kooku kenn melut ne moom. Yàlla na nu Yàlla musal ci bokkaale ko, Yàlla na nu Yàlla musal ci bokkaale ka kenn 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 kenn. Nit ñu baax ñi nag moom bëgg leen ci suñ xol yii ni moom, loolu moom lu war la sax, loolu dañ kaa war a def. Nit ku baax ku ne dañ kaa war a bëgg ci suñ xol yii nii. Mais ku mel ne sunu borom moom duñ jël kenn di ko ci teg, di ci teg keneen, duñ ko jël ba pare wëlbatiku di ko teg ci keneen. Waaw, di ko bokkaale moom sunu borom, déedéet. Mais ñu baax ñi moom bëgg nañ leen lool, bëgg nañ leen lool. Waaw, te Yàlla na leen Yàlla yërëm ñoom ñëpp. Liñ doon jëf ci àdduna bi Yàlla na leen ko Yàlla nangul, yërëm leen ba pare musal leen ci sawara, Yàlla tàbbal leen aljanna. Loolu laa leen di ñaanal ñoom ñëpp. Mais ku mel ne sunu borom moom duma jël keneen di ko ci teg. Affaire yi jëfewut, jëfewut de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku Daaru Sunna, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm, di nuyu suufi, di la nuyu bu baax, di nuyu Abu Hamza, di nuyu tamit Abu Jamil ak suñu mbokk male ca Mauritanie. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Suufi, nee nga texte bi lépp lu mu wax dëgg la ba mu des benn. Benn boobu mooy que ne tijaan yi ñoo gën saxaaba yi, loolu moom nee nga du dëgg, waaye yeneen yëpp dëgg la. Léegi ma bëggoon la cee laaj ab tegtal ci alquran ak sunna, mooy que ne fu Seex waxee ne képp ku ko gis ajjuma ak altine kooku day dugg àjjana. Loolu bëggoon naa ci réponse ci alquran ak sunna, comme ko dëggal nga ko. Ñaareel bi tamit mooy que ne képp ku jàpp wirdu bi ba dee ci, kooku tamit. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulilah, ñu si jàmm. Waa joxoon na ma, waa joxoon na ma. Nee na borom tamit day dugg àjjana, du am mbugalum bàmmeel, te duñ ko xisaab. Waaw, loolu tamit bëggoon nañu am tegtalam ci alxuraan ak sunna, comme que dëggal nga ko.
Macha Allah, Cheikh Saliou, yàlla na Yàlla yokk compréhension bi. Yow tam ñu ngi lay baal àq, di la baal àq. Macha Allah, am na solo, góorgóorlu rek dina baax. Yoon wi nga tegu de, yoon woowu la de. Waaw, yoon woowu la de, bu ko tegee ko de.
Sëñ bi, haza la yekk fii de, indil ñu paas bi kay, looy nekk di indi ay numéro ak yooyu noonu. Indil ñu paas bi, fan la ñu bindee ne taalibe cheikh yi ñoo gën saxaaba yi, indi ko.
Beneen bi tamit mooy képp ku jàpp wirde bi ba dee ci, duñ la xisaab, ba pare di nga dugal say jabar, say doom yu demee noonu, yooyu yëpp, sa mbokk yëpp danga leen di dugal àjjana. Loolu tamit tegtal bi lañ soxla woon ci alxuraan ak sunna. Comme que Yàlla def na ne dëggal nga ko, nee nga lépp dëgg la, lu texte bi wax yëpp dëgg la, benn rek nga ci génnee yi nga dëggal nag, loolu lañ bëggoon tegtalam ci alxuraan ak sunna, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax. Mais Cheikh Tidiane moom nii lañ koy bàyyee rek si dëkk bi moom. Bu dee moo wax yi de, ñeme na Yàlla de. Fii de moom tomb boo fi jël dafa ëpp. Jëlal bii rek, nee na inna maqaamana inda Allahi fil axira la yasiluhu ahadun min al awliya. Nee na moom palaasam bu muy am yowmal xiyaam dayoom, mu ne kenn si wàll yi du fa yegg.
Moo xam ki nga xamante ne ku am dayo la wala ku néew, doo fa yegg. Mu ne wa inna jami al awliya, mu ne mboolem wali yi, mina saxaaba, tàmbale ci saxaaba yi, ilaa nufixa fi suur, ba ñuy wal bëfta bi, laysa fiihi man yasilu maqaamana, amul kenn ku fay kuy yegg moom fu mu yegg. Waa ji mën na kàcc de, bu dee moo ko wax. Li moom ay dóor la de, li moom ay dóor la, ay dóor yi metti la. Nee na moom tam ñu ànd ak moom, ñoom kenn du leen, ñoom duñu dem maxsar moom, parce que duñu sonn tamit yowmal xiyaam. Cey waay, bii moom walaysa li ahadin min ar-rijaal moom waxoon nañ ko fi, ñu mën a Yàlla de trop sax. Ñoo leen wax ci liwaay moo gën.
Aleykum wa rahmatullah. Maa leen ziar bu baax a baax, di leen baalu ak di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ibnu Hajar naka mu bàyyi ngi si jàmm bu baax. Ah, affaire de waru laa yëm, waru laa yëm, ndax diine lislaam moom suñ ko ñegee wut alquran ak sunna, lii rek mooy am féetarlu. Kenn ku ne génn ne maa am nangam, man maa am nangam, man fi ma toll kenn tollu fa, loolu rek lay demee. Waaw, man mi sax su ma neexoon génn ne fi ma toll kenn toll fa, loolu moom daa yomb. Mais su ma ko waxee da ki nga xam ne day dund alquran ak sunna, lan la may laaj? Ay na dalil, ana sa dalil? Waaw, ana sa dalil? Waaye lii ñu def nii loolu yomb na de. Man mi sax su ma neexee def ko de, su ma neexee génn ne maa am nangam, damaa tëddoon gént yeewu, gént naa nangam nangam, gént naa. Yàlla na nu Yàlla musal, Yàlla na nu Yàlla wan dëgg te ñu topp ko, Yàlla na nu Yàlla wan alquran ak sunna ñu teg ci suñ tànk, waaw, ba keroog ñuy tase ak moom mi nga xam ne moom asamaan ak suuf.
Cheikh Ahmad Tidiane bañ ko laajee di jéem a comparer saxaaba ak ku dul saxaaba ak ku mën a doon, lam ci tontoon lu leer la. Waaw, nee na saxaaba ak ku dul saxaaba ak kooku garaat bu mu mënti am, saxaaba ba gën a tuuti daraja, waaw, ba gën a néew la daraja laa wax, gën a néew la jëf, boo ko doon comparé ak wali yu bi gën a kawe daraja wala mu gën a kawe jëf, boo leen doon comparé day mel ni ngay comparé xorondong, melentaan yooyu ñuy wax xorondong, muy a nam la, di ko comparé ak sayra xataada wala xataat. Xorontaan mooy picc yu sew yi mën a daw yooyu gaaw lool, ngay comparé seen dox ñoom ñaar. Kon saaba yi loolu Cheikh leeral na ko bu yàgg, mais loolu dafa bokk ci akasibul wahabiya. Dañuy sosal nit. Waaw, comme ni ngeen di sosalee Cheikh Ahmad Tidiane rek naan moo wax ne salatul fatih moo gën alquran. Loolu bañ ko ca laajee tam tontu na ko ne alquran kenn du ko méngaleeg beneen waxu keneen, da waxu Yàlla la. Benn xaraf ci alquran rek moo gën waxu keneen kur waxu keneen, jeneen wax jurul alquran. Waaw, moo gën jeneen wax jurul alquran, benn xaraf rek. Kon yéen c'est que mustawa bu Cheikh Ahmad Tidiane toll moom ngeen tolluwul rek, looloo tax fi muy waxee ak fi ngeen waxee du doon benn. Waaye Cheikh moom ay tontom ci ay asila lu leer naññ la fa wax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Serigne Saliou, macha Allah, yal na Yàlla bëri say morom. Noonu la de, xel du jëriñ lu dul xalaat. Ngok kàddu yi am na solo, am na solo. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyuwaat mbokk yi ñëwaat ci groupe bi yëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yow de Fàllu moo la fi jiitu ba pare ne day jàngale alxuraan, nekk noonu tamit suufi moom yaa ko fi jiitu def naa ba pare mu ne day jàngale alxuraan. Siise moom it moo la fi jiitu, nee na am na lu mu xam ci diine ba pare lii nga comprendre di ñoom comprendre luñ ko. Allahu akbar. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.
Waaw, sama waa ji, maa ngi lay ziar. Dégg naa laaj yi, daa mel ni ñetti laaj la, waaye ñaari rek lay tontu parce que ñetteelu laaj bi Boo ko xoolee tontom mu ngi ci biir ñaareelu laaj bi. Dama nekkoon ci daara ji nag moo tax, mais laata may ñëw ci tontu bi dafa am lu ma bëgg a lay taayal. Cheikh Ahmad Tidiane dafa ñoo waxoon ne su ngeen déggee dara ne ci man la jógee ko, jël leen loolu ngeen peese ko ci jumtukaay yi ñuy peese sharia. Su dëppook sharia jël leen, su wuuteeg sharia bàyyi leen. Iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shari wa in waafaqa faxuduhu wa in xaalafa fatrukuhu aw kama xaal radiyallahu anhu. Kon foofu li ma ci soxla mooy kon Cheikh waxul foofu, loo ciy déggee mooy Cheikh waxul benn yoon ne Yàlla da doon wax ak moom ci alquran ji mu doon wàccee ci yonent bi, wala yonent bi ba muy dund dafa bàttale woon nit ñi Cheikh dara bañ mën a fekk waxi yonent bi mbiru Cheikh bii muy tarixam bii. Mbiru tarixa bi tamit mënuñu ko fekk ci alquran, parce que dafa wax ne lépp luñ ne ci man la jógee ko peese leen ko ak alquran ak sunna. Kon waxul ne dem leen ngeen fekk texte ci alquran ak sunna, maanaam nga mën a dem Yàlla naan cheikh nangam ak nangam, wala yonent bi naan cheikh nangam ak nangam, comme ni Yàlla doon waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga mën a fekk loolu ci alquran wala yeneen yonente yi. Kon loolu cheikh dàq na loolu, dafa wax ne li ma indi da ngeen koy jël ngeen peese ko la peese, maanaam dëppale ko alquran ak sunna, comme lu ñuy dëppale bokkut ak li nga xamante ni da ngay dem fekk texte bi alquran wala kii. Léegi loolu lu mat a bàyyi xel la. Léegi nag laaj bi cheikh lan la wax?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk daara ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di rafetlu mbokk moomu dugal mbind moomu am solo googu nga xamante ne lépp dégg la. Dinaa indil page, amul benn kalima goo xam ne mën na ko cee dolli. Ci page bi la ko jëlee noonu nga xamante ne noonu la ko wàcce. Que li ñuy xaar rek ci ñi gëm lii ñu layal ko ci alquran ak sunna, loolu rek mooy problème ci. Waaye maa ngi ñaawlu bu baax a baax a baax a baax, maanaam cadeau yi ñaaw yi nga xamante ne day jib yeneen yi ay mbokk jëmale ko ci ñeneen mbokk. Loolu moom jàpp naa ne jaru ko, jaru ko, ndax waajur moom ku ne xam nga ne suñu borom tabaraka wa taala da koo fonk lool ba mu tuddee jaamu Yàlla ga rek moom la ci teg: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Te adabul munazara, débat ci wàllu waxante ci diine moom jàpp naa ne bu fekkente ne nit ki dëgg rek moo ko tax a jóg, warta génne kade gu ñaaw jëme ko ci mbokku jullitam, ndax dëgg Yàlla ko moom, te suñ borom tabaraka mooy gindi doomu aadama yi. Kon saagante yeeg wax xasante beeg wax lu ñaaw moom war na mun a dagg daal, te di waxee xam-xam. Ki dugal mbind la dugal, mbind boobee la ñu bëgg ñu la Yàlla ñu ko, loolu rek lañ soxla. Ñoo ngi jaajëfal ñëpp, wa barakallahu fiikum.
Beneen bi fa sa yaraani fil yaxaza, ndax nit ñi keroog yowmal xiyaam bu ñuy dekk dañuy nekk foofu di nelaw. Fil yaxaza dañuy dekki nii ànd ak seen conscience ba pare nag nelawuñu, xippeeku nii. Xadis bi noonu la ko boroom xam-xam yëpp firee, ñi nga xamante ni ñoom ñoo am xam-xam bu wér, loolu lañ ko firee. Te beneen bi nee naa la, même bu fekkee ne cheikh dañ ko nangul loolu, cheikh li mu fi indi dafa wuuteeg alquran, wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi la dégg ci benn audio ngay wax naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu sax dafa wérut, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ku ma gis dina texe, ku gis ka ma gis dina texe, ku gis ka ma gis dina texe. Loolu xadis boobu wérut. Même bu wéroon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu du valable ci cheikh. Cheikh mooy kan? Kan mooy cheikh? Koo xamante ni da nga ñëw fii nii sànq nit ñëpp, yow kooku am nga martaba ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa martaba mën na tolloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, léegi ñu ñëw ci laaj bi. Cheikh Ahmad Tidiane, mais am na parenthèse boo xam ne il faut mu leer, parce que Cheikh balaa muy wax ne yonent bi jox na ma nangam ak nangam wala wax na ma nangam ak nangam, dafa wax ne moom da koo gis ci lu dul nelaw. Fekk moom ba muy gis yonent bi moom Cheikh nelawul.
Kon duul ne ci gént la ko gisee mu jox ko lam ko jox wala mu wax ko lam ko wax, waaye da foofu dafa fekk Cheikh a ngi nii toog, nelawul, deful dara, gis na ko yàq sa. Léegi loolu mooy premier pas bi. Léegi Cheikh lim na gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàq sa ren, est-ce que loolu am na texte charia bu koy dëggal? Ba léegi maa ngi ci Cheikh lim wax ne bu ngeen déggee dara ne man ci man la jógee ko, na ngeen ko dëppaleeg charia, texte charia yi. Est-ce que am nañ texte boo xamante ni moo ñuy xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit koo xamante ni bokkut ak yonent bi jamono mën na kaa gis ci lu dul nelaw? Maanaam Cheikh mi yonent bi génn àdduna junni at après Cheikh daw ko gane si àdduna, est-ce que loolu c'est possible wala déedéet? Est-ce que am na texte bu koy dëggal? Ñun la waaw. Yonent bi moo waxoon ne man ra'aani fil manaami fa sayaraani fil yaqza, ku gént gis ma dig ma gisi ji. Waxul dig ma mën a gisi ji de, dig ma gisi ji ci lu dul nelaw. Xadis bu wér. Waxul fa sa yaraani fil qiyaama de, fil yàq sa, te yàq sa turu yoomal qiyaama amul benn tur ci turu yoomal qiyaama bu tudd yàq sa. Kon yonent bi arab yi leer nañ ñi la wax, danga ma gis ci yeewute fekk yow nelawoo defoo dara. Léegi kon Cheikh lim njëkk wax mooy gis na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yàq sa. Kon gis gi am nañ teg ci sariya boo xamante ni moo koy dëggal, comme li Cheikh wax ne lépp lu ma wax dëppale leen ko ak teg ci sariya yi. Kon loolu mooy première chose bi, muy gis gi am nañ texte bu ko validé, kon boobu jàll na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa di am naqaru xol vraiment bi ma dégloo audio suufi yii nii. Def naa benn dong laa ci dégluwul, waaye dama xam ne naka la nit ñimee Yàlla subhaanahu wa taala taxaw ci groupe nga xamante ni audio yi tey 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 mën naa dem Amérique wala Asie wala fépp ci àdduna bi, audio yii nii ay nit mën cee sànkoo, mën cee réer, mu taxaw di ko wax, te li muy wax moom xam na ne dara du ci dëgg. Man daal lii jaaxal na ma. Yow nee nga alxuraan Yàlla wàcce wu ko ci Cheikh, naka noonu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax Cheikh nekku fi, waxuta woon ak moom. Beneen bi nga ñëw ne da ngay dëppale alxuraan ak sunna waxi Cheikh. Ba pare yow dangaa ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne man ra'aani fil manaami fa sa yaraani fil yaqaza, nga ne Cheikh moom gisul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gént. Yow yaa ko wax fii nii, te xadis bi dafa ne ku ma gis ci gént dig ma gis ci yaqaza, ku ma gis ci gént. Léegi yow nga ne Cheikh gisul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gént, waaye yaqaza la ko gisee. Kon dafa burle étape, dafa burle étape, jékki-jékki rek gis Cheikh, gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam te gisu ko ci gént. Yow yaa wax ne gisu ko ci gént, fil yaqaza la ko gis, nga ne ci lu dul nelaw la ko gis. Léegi foofu moo tax benn ustaas sax daf fay faral di laaj ne comme Cheikh nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam la gis yaqazatan nii, fekk nelawul deful dara, mu toog nii, xanaa su boobaa moom waroon nañu wax nañu yonent bi avion la jël, wala ci géej gi la génnee, wala ci suuf si la génnee, wala ci air wi la génnee, wala fu mu génnee. Loolu benn laaj la. Beneen bi mooy Cheikh même su fekkee ne nangul nañ ko ne ko yonent bi gis na ko, wallahi al azim, te loolu amul. Su fekkoon ne nangul nañ ne gis na ko, lii muy wax nii yëpp dara du ci dëgg, ndax tarixa bi de A à Z dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi mooy Cheikh Yàlla garanti wu ko, waxu ko wama yantiqu anil hawa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla wax ne ko wama yantiqu anil hawa, kii di wax ci bànneexu bakkanam. Cheikh li lay war ne day wax ci bànneexu bakkanam, moom lan la wax? Yow yaa fi wax léegi nii, nee na lépp lu mu wax nañ ko peese ci misaanu sharia. Amul benn wax yéen boo leen fi mës a weddi ne Cheikh lii mu wax nii amul. Biñ ko peesee ci misaanu sharia dañoo gis ne lii dafa wuute. Lépp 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 ngeen di jël li mu wax ci wirdu salaatul fatiha Gën gi mu gën alquran, da ngeen koy dëggal, te loolu du dëgg. Li mu wax ci Jawharatul Kamal, yéen ñëpp da ngeen koy dëggal, te loolu du dëgg. Li mu wax ne moom mooy xaatimul awliya, moom mujjantelu wali yi, loolu da ngeen koy dëggal, te loolu du dëgg. Ban wax ngeen fi wax, ban wax ngeen fiy dëggal, ban wax ngeen fiy weddi boo xamante ni loolu di caaxaan? Loolu di caaxaan nga ne kenn mënu koo weddi. Loolu caaxaan la, loolu caaxaan la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta bégalee benn saxaaba ne ko yow képp ku la gis, ku la gis, ku la gis dee dugg àjjana. Mësta wax loolu kenn. Cheikh lan la def ci diine gi? Moom mooy kan? Moom mooy kan ba yonent bi di ko garanti loolu? Yaa ngi wax la yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu dul dëgg, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqaadahu min an naar. Mu ne képp koo xam ne da nga maa waxal lu dul dëgg, na nga préparer sa siège ci safara. Bu yeboo yaag Cheikh na ngeen ko préparer, bu fekkee moom moo ko wax. Waaw, xanaa Cheikh moom rek moom mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee ne topp nañ sa logique bii nii ba tax moom ñu war ko garantil ay taalibeem, te tey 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 su ma fi waxoon ne ñiy dund sunna ñëpp àjjana lañ jëm, wallahi alazim ngeen taxaw fii nii weddi ñu. Docteur Ahmad Lo bu waxoon loolu ne ñi toog ci jàkka ji ñëpp dañuy dugg àjjana, wallahi alazim suba revue de presse dañ koy dégg, wala seen YouTube yëpp wala seen groupe yëpp ngeen ne déglu li mu wax. Cheikh Ahmad Tidiane lan la mën a am ci Yàlla bu fekkee ne dëgg la? Lan la mën a am ci Yàlla loo xamante ni docteur Ahmad Lo mënu ko am, wala man mii mënuma koo am, wala keneen mënu koo am? Bàyyi leen seen caaxaan yi. Tey su ma waxoon ne yéen ñëpp damaa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ma taalibe Tijaan yëpp safara lañ jëm, ngeen weddi ko, ngeen weddi ko. Cheikh mooy kan ba am droit ne ñii àjjana lañ jëm? Man awma droit boobu noonu pour wax ne yéen ñëpp safara ngeen jëm. Ah, su fekkee noonu ngeen di nattee, kan mooy taalibe Tijaan? Taalibe Tijaan yoo xamante ni ñoo dàq shirk, nga xamante ni ñii ñu ci ëpp dañoo gëm waxdatul wujud, lépp Yàlla la, subhaan, lépp Yàlla la, gëm ne xaj Yàlla la, mbaam Yàlla la. Taalibe Tijaan yoo xamante dañuy dem ci xabru si Ahmad Tijaan di ko fa ñaan seeni soxla, nga ñëw fii di daganal loolu. Yow ñaan nit ku dee, taalibe Tijaan boobu moom mooy dugg àjjana bilaa xisaab wala iqaab. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu wax dëgg la, wa maa yantiqu anil hawa. Ñi mu wax ne dañuy dugg àjjana te kenn du leen xisaab, kenn du leen laaj, ñooñu loolu dañ koo gëm, waaye nekkul taalibe Tijaan yi, déedéet, nekkul taalibe Tijaan yi. Ba muy wax ci critères yooyu sax xamul woon Tijaan bay wax taalibe Tijaan. Ban wax ngeen di weddil Cheikh? Cheikh loolu mu wax noonu sax man gëw ma sax moom moo ko wax ne lépp lu mu wax na ngeen ko natt ci misaanu sariya. Man gëw ma ne moom moo ko wax, parce que Cheikh nekk na nit koo xamante ni moom la muy wax yépp ci bànneexu bakkanam la koy teg. Su fekkoon ne loolu la ni kon benn waxam duñ ko gëm. Te yéen ana benn wax boo xamante ne bu Cheikh wax boo leen teg ci sariya ngeen ne lii dëppoo wut ak sariya? Te ñun chaque jour ñu wax leen Ibn Taymiya lii mu wax ni kenn du ko ci topp. Naka noonu tamit Muhammad Ibn Abdul Wahab ñaata ci ay xadis daif la ñu génne ne lii kenn du ko ci topp, wérut, ak keneen ak keneen ak keneen. Léegi ana Cheikh foo leen ko weddee, foo leen tegee ay mbiram ci balaasu sariya ngeen gis ne lii dëppoowul ngeen teg ko fële? Amul. Yéen ngeen koy taqdis lépp lu mu wax gongo. Moom mooy kan bay wax naan bu ku ma gis di nga texe? Taalibe Tijaan day dugg àjjana te kenn du ko xisaab. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Loolu waxi ku réer dëggantaan la. Moo tax beneen waa ji feelu ko fël na le ka ca Bawol feelu ko moom tamit ne ko samay taalibe ñoom bu ñu ajul woon ci man dinañ dugg safara donte benn diir lañ. Kon daal cela veut dire que taalibe Tijaan yi, taalibe murid yi ñëppay dugg àjjana, ñëppay dugg àjjana. Loolu waxi réer la, caaxaan baaxul.
Beneen hadis bi, beneen laaj bi, kon nga ne Cheikh dafa wax ne ku ko gis bisu altine ak bisu alxames xawma àjjuma, sa yaram xaraam na safara, maanaam ajana nga jëm.
Ma yokkal la ci, dañ ko waxoon na ko waaw léegi bu fekkee yéeféer moo la gis ak yooyu noonu nag, mu ne bu dee yéeféer tamit du dee ci yéeféer gi, balaa muy dee donte benn seconde la sax dana dee ci islaam. Waaw, léegi nag loolu Cheikh wax noonu nga ne da nga koy weddi. Léegi wax ji waxi Cheikh jooju fan lañ koy mën a dëppale ci texte charia yi, loo xam ne mooy dëggal ne gis rek mën naa tax nit ki dugg ajana, gis rek. Ñu ne waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci hadis boo xamante ni Yahya bun Habib moo ko solo, jëlee ci Arab bun Arabi, jëlee ci Musa bun Ibrahima, jëlee ci Ibn Kasir al Ansari, mu ne man de dégg naa Talatu bun Xirash muy wax ne man de dégg naa Jaabir bun Abdullah muy wax ne yonent bi dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne laa tamussu naaru musliman ra'aani aw ra'a man ra'aani. Waaw, hadis bi dafa gudd. Du laal safara, du laal jullit boo xam ne gis na ma man yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu dee kon loolu kese fa la yem, kon dañ naan kon sahaaba yi ñoo am sax ci loolu. Mu ne aw ra'a man ra'aani, wala mu gis ki ma gis. Loolu nag ba mu ko waxee nag affaire bi day continuer, scène bi day continuer ba kii ba ilaa yawmi diin, parce que loolu mooy wane silsila bi. Maanaam man mën naa bañ a gis yonent bi, waaye ma gis koo xamante ni gis na ko gis yonent bi, kooku gis ko gis yonent bi, kooku gis ba yegg ci saaba yi. Musliman ra'aani la wax. Léegi musliman googu jeexal na wax. Waaw, kon foofu yonent bi waxul ay jëf ak ay nag, nga gis rek la wax, ku ma gis wala mu gis ku ma gis. Kon li Cheikh wax ne ku ma gis bis sàngam ak sàngam, Cheikh moom dafa wax sax ñaari bis ci semaine bi, mais yonent bi moom da ko booyal ne ku ma gis rek, moo xam benn bis la. Kon waxi yonent bi moo gën a yaatu. Kon Seydina Cheikh lim wax yëpp yëpp boo ko dëppalee ki sharia da ngay am texte bu dëppook ay waxam. Léegi nag yow mu koy weddi nag, yow liñ lay njëkk laaj, yow miy weddi Cheikh ne du dëgg. Léegi nag mu des laaj bi, premier laaj bi mooy li Cheikh wax ne samay taalibe danañ dugg àjjana bila xisaab wala iqaab. Léegi ginnaaw bu Cheikh gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Cheikh dafa wax ne yonent bee ko bégalee ne ay taalibeem dañ dugg àjjana bila xisaab wala iqaab. Du loolu mooy sa laaj. Léegi loolu nan la ñuy dëppalee waxi Cheikh ji ak sharia? Ban texte mooy dëggal waxi Cheikh ji ne am na jullit buy dugg àjjana bila xisaab wala iqaab wala ay jullit? Parce que bul fàtte ne taalibe Cheikh ay jullit lañ, loolu moom yaakaar naa doo ko weddi. Kon ñu taalibe Cheikh ak taalibe mi ci biir jullit ñi lañ bokk. Léegi est-ce que am nañ sharia buy wane ne am na ñuy dugg àjjana d'office bila xisaab wala iqaab, kenn du leen régler te mbugal duñ leen mbugal ba pare doog leen dugal àjjana? Est-ce que am na texte bu koy dëggal? Ñu ne la waaw, am na texte bi dëggal lool kay. Boo demee ci musnad imam Ahmad ci hadisu Sawbaan, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sawbaan mi ngi nettali ne yonent bi dama dégg, sami'tu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, dama dégg yonent bi ne la yadxulannal jannata. Gis nga hadis bi dafa jëfandikoo laamu, bu dee jàng grammaire, dafa jëfandikoo laam goo xamante ni laamu xasam la, jëfandikoo noonu taw ko shadid, te ñaar yooyu yëpp dafa am lu muy posé bu baax a baax, dafay gën a diisal, gën a dëgëral hadis bi, maanaam dafay gën a dëgëral wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi dafa wax ne la yadxulanna la wax, la yadxulanna al jannata min ummati 70,000 la hisaaba alayhim wala adaba maa kulli alfin 70,000. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam dana dugg aljana, gëñ naa ne dina dugg aljana ca dëgg-dëgg ci sama xeet 70,000 yoo xam ne deesu leen xisaab te duñ leen mbugal. Dañuy dugg àjjana te kenn du leen régler te duñ leen mbugal. Junne bu ci nekk ci 70,000 yooyu mu ngi ànd ak 70,000. Loolu mathématiciens yi nañ ko calculer ñaata la. Léegi loolu mooy ñi nga xam ne yonent bi moo leen tudd, moo wax nombre boobu. Loolu Ñi am xam-xam xam nañ ne nombre boobu tekkiwul ne nombre boobu kese la. Nombre boobu kese la. Mu ngi mel ni ñi yonent bi tudd ne ajana lañ jëm, mais am na ñoo xam ne yonent bi tudd leen sax, mais ajana lañ jëm, seen ajana leer na. Léegi ñii ci biir jullit ñi lañ nekk. Kon loolu Cheikh wax, yow mi dëggal ne yonent bi nee na mënees na ko gis yàq saran laa manaama, te Cheikh wax ko ne gis na ko yàq saran laa manaama, yow mënoo weddu loolu ndax amoo fenn foo ko weddee. Kon ki am possibilité gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàq saran laa manaama, kooku amul benn sikk sàkk ne walli lay doon, te day nekk walli bu ràññee. Kon kooku gisee yonent bi, yonent bi war na koy mën a béglee, waxul ko jaamu Yàlla bu bees de, wala mu kereel ko sharia bu bees de, déedéet, da ko bégalee loo xamante ni maanaam ay bonus la ak i xéwal yoo xamante ni moom la ko bégalee.
Yow moom da nga amul loo wax rek. Man pour man da ngaa ruus, moom moo tax ngay ñëw fii di wax lii. Bàyyil saaga lañ la wax, bàyyil saaga. Nee nga da ngay jàngale alxuraan, bàyyil saaga. Gémmiñ goo xam ne alxuraan da ciy génn, nga nekk fii di saaga nit ñi. Yow yaay kan? Bàyyil saaga yi. Waaw, sa mbokk yi sufiyanke waxuñu la dëgg, mais dañ la war a wax dëgg. Jaahil nga. Mbokk bi li mu wax dëgg la, ku réer nga, ku réer nga. Lan moo tax ngay jëm ci baayam? Te beneen bi, yéen dafa mel ni gëmoo leen waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu wax naa nit ki dina saaga way juróom, ñu ne ko naka la koy saaga, mu ne day saaga way juru jàmbur. Yow fi mu nekk nii sa way jur nga saaga, sa way jur nga saaga, ah wala yow yéen loolu xamoo leen ko, ma xàlla yéen gëmoo leen waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu doon seen sëriñ si moo ko wax moom, loo leen ko def.
Alhamdulilah. Moo tax Cheikh kon li mu wax rek mooy li mu wax ne ci yonent bi la jóge ko, danga koy teg nii, teg sharia nale, nga dëppale la ñoom ñaar, dëppale la wax, maanaam xool ba xam ñoom ñaar dëppoo nañ wala dëppoo wuñ. Kon loolu dafa leer nañ ni jantu bëccëg. Léegi li Cheikh indi yëpp loo ci jël rek muwaafaqo ko ak alquran ak sunna, dafay am tawaafuq, dafay dëppoo. Lii ma tontu la ci la bokk, yëpp am ay texte yu koy dëggal. Waaw Cheikh, waaw ban alaqa la mën am ak yonent bi ba mu koy jox nangam ak nangam? Ñu ne waaw, alaqa jullit ak yonent bi rek, ñenn ci jullit ñi ak yonent bi, maanaam règle boo gis am na exception. Ndax yonent bi muy dund sallallahu alayhi wa sallam am na ci biir sahaaba yi ñum daan xamal lu mu xamalul ñeneen ñi, comme ni mu ko defee ak Abi Hurayra ak Xusayfa. Waaw, donte yéen a ngi nekk di wax naan Yàlla lim joxoon yonent bi yëpp jox na ko Cheikh, kon loolu ko wax da nga koy tumaal alxiyaana, wuruj wala nangam. Déedéet, da ngeen di jaawale shariatun ak wilayatu ak nubuwatu. Dam leen ngeen di lijjanti lan mooy farqu bayna risalatu wa nubuwatu wal wilayatu. Ndax li ma waxee sànq, règle boo gis am na exception. Looloo tax yonent bi ñu koy gis ci biir nelaw, ñu tuuti la ci ñu ko dul gis. Moo tax ñi koy gis ci biir nelaw am jagle bu ñu amul. Looloo tax awliyaaw yi Yàlla wax ne lawumul bushra fil hayaat dunya wa fil axira. Kon loolu du jullit ñëpp, bu doon jullit ñëpp la kay kon Yàlla du cité ay wàlli yooyu noonu. Waaw, kon ñoom dañoo am jagle gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci nelaw ak ci yàqza. Waaw, yonent bi mën leen di baaxe ay mbir, mais li ngeen di jaawale mooy da ngeen di faral di wax ne kon loolu mu dafa indi charia bu bees wala nangam. Déedéet, loolu charia bu bees. Cheikh la mu indi yëpp lu ñu xam ci charia la. La ca yokk mooy lam ko ca bégale ne lii ku ko toppatoo, sàmm ko, jëfee ko comme na mu waree, lii moo la ci ñeel. Ndax Yàlla lépp lu mu santaane rek daf la ci defal ay récompense. Léegi nag récompense borom bi subhanahu wa taala loolu amul limitation, ku koy jéem a limité. Loolu la Yàlla di wax naan yaxtassu bi rahmati man yasha, waaw, innal fadla bi yadillahi yu'ti man yasha, ak yeneen ak yeneen. Maanaam Yàlla jaam bum gërëm lam koy jox, loolu yoonu kenn nekkut ci. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi Daaru Sunna, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di ñaan sun borom tabaraka wa taala sun kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm. Mbokk yi, ki bind texte bi am na ku ne ko Li nga wax lépp dëgg la, waaye am na lu mu ca setti daal ne loolu moom doo ko gis ci téere Cheikh Ahmed Tidiane. Man de li ma gis nii, lii nga xam ne moom laa tiim nii, an kullu min, defe naa du boobu de, ban laati, waaw, wa kullu man nasara fi wajhi Ahmadu Tijaani fi yawmil jumhati wa yawmal lusnayni daxalal jannata bi xëyri isaabin. Waaw, loolu ban garanti la jam, ban garanti lañ ci am ne sax maanaam est-ce que maanaam lépp lu waay gis ci ku gis Cheikh Ahmed Tidiane ci sa kanam ci bisub àjjuma ak bisub xawma ban, gis ngeen lii maanaam lii fan lañ koy fekk, fan lan ban garanti la am ci alxuraan ak ban garanti la am ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Parce que nag Cheikh Ahmed Tidiane kenn yónni wu ko ci jullit yi, kenn yónni wu ko ci jullit yi. Man daal texte yi ngeen bind fii ban garanti la am, damaa bëgg ngeen leeralal ma ko. Te nag delluwaay bi na nekk ci àll kitaab wa sunna de, mais bu leen ko indi ci seen xuraafaat yi, seen jawaarul mahaani ak seen tiri yi nga xam ne nii da ngeen ko bind, loolu aw du dalil ci lislaam. Al aqwaawul ulama yustadallu laha wala yustadallu biha, loolu kenn du ci daliloo. Damaa bëgg képp kuy tijaan bu dëggu te xam tijaan te gëm tijaan, damaa bëgg lii bu boo bëggee ma gëm ko man, andil ma ci dalil joo xam day jóge ci àll kitaab wa sunna. Waaw, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yow, est-ce que niñ ko firee noonu la? Ku ma gis ci nelaw di ma gis ci jaxaran, est-ce que loolu la yonent bi alayhi salaam wax? Est-ce que hadis bi waxul ne ku ma gis ci nelaw dafa mel ne gis nga ma, ndax saytaan du ma melal? Koo gis ci nelaw mu leer na ki nga wax mooy yonent bi alayhi salaam, dafa mel ni moom nga gis. Waaw, est-ce que dafa ne ku ma gis ci nelaw di ma gis bëccëg? Est-ce que noonu la niñ ko firee? Est-ce que noonu la?
Waaw, te beneen bi moom Cheikh, xanaa kon moom saxaaba la, ndax saxaaba moom mooy am ñetti critères yooyu noonu, mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lan gëm ko ak dee ci ngëm gi. Xanaa kon moom saxaaba la. Yaa jaahil, ragalal Yàlla subhanahu wa taala. Cheikh du shay. Waaw.
Waaw, noonu la kay, noonu la de. Man yaraani fil manaami fasa yaraani fil yaqza, noonu la de.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh bi, ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziar. Xam naa ne problème bi nga ci am de moom laa ci am man mi tamit. Problème bi nga ci am man moom laa ci am. Sahabatu kiram dañoo jaamu Yàlla ba Yàlla gërëm leen ñuy dund. Mais képp ku mënoon a woote woo, képp ku war a woote woo bokk, kenn jiituwule ci ñoom. Mais amul kenn ku ci taxaw naan boo ma gisee dem àjjana, wala ku naan sama ndox nangam, wala ku sol sama yére wala dara. Moom mosu ñoo woote dara ñoom, dara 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 dara. Te xoolal, dañoo liggéey ñoom, dañoo jaam Yàlla ba Yàlla gërëm leen ñuy dund. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam seedeel leen diw diw ak diw, comme ni nga ko waxee léegi nii. Da ngay dugg àjjana, yow da ngay dugg àjjana, waxu Yàlla moom du deñ, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay waxam tamit du deñ, ndax wa maa yantiqu anil hawa. Léegi est-ce que tax na ñoom benn jour ñu ne ah kon jërëtul ñuy julli wala jërëtul ñuy woor wala jërëtul ñuy asaka? Keroog lañ gën a mën a takkaayu, keroog lañ gën a mën a xeex. Gis nga Aboubacar ñaata yoon la xeex gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaata jihaad la def, ñaata? Bu fekkoon ne kon sunu classe Seex go kii bu xanaa kon ñoom dooruñu sujjoot sax laa la wax. Man loolu maa ko wax, samay wax la loolu. Koo xam ne kii sañ ngaa taxaw woote woon ni gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox na la nangam, ku ma gis dem àjjana, ku ma gis nangam. Loolu buñ boo amoon garantie bu ndaw ndaw a ndaw a ndaw, yow dootoo jaamooti Yàlla. Da nga naan saye man pare naa, man sama jaamu Yàlla moom, sama jaamu Yàlla amatul sens. Gis nga ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ndey ji mbili gi, ba ko Yàlla ne jéggal na say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, keroog la gën a mën a jaamu Yàlla ba ay tànkam di neewi comme ni ñu ko waxee. Xaw ma ndax xadis wér na wérul, mais en tout cas doon na julli moom ba soxnaam ni ko xanaa yow nekku kuñ jéggal say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, mu ni xanaa man du ma nekkuma jaam buy sant. Mais ñii man daal man xaw ma est-ce que du mystique pour nga gëm ko, est-ce que duñ la mystique, duñ la xërëm pour nga gëm leen, parce que lii moom gëmluwul, gëmluwul. Ab jaamu Yàlla comme yow amul benn particularité boo xam te ne Yàlla moo ko jox, ñëw ay woote ay wooteem nga topp ko ni ñàpp ci ay waxam, ni ci wow ci koŋ, Ñu indi la aaya nga lànk, ñu indi la xadis nga lànk, ñu indi la jëfu yoon sahabatul kiram nga ni déedéet, li Cheikh wax rek. Non, y a quelque chose, y a quelque chose, problème la lii. Surtout ak moment bi ñu nekk, nga xam te ne ni xam-xam au moins tasaaroo na, au moins ba muy soog a woote, au moins nga xam ne ni peut-être jamono yooyu duggalante bi amagul woon. Xëy na sax man mën naa am na ñoo xam ne mën naa leen a toloore tuuti, mais moment bii ñu toll nii ñu lay wax naan ay ku gis Seex bisul xaw ma la nag lan di nga dem àjjana, ku jàkkaarloo man gis. Yàlla nañu Yàlla jubal ñi ko gëm, Yàlla na leen ci Yàlla gindi balaa ñoo faatu. Ñi ci jot a faatu, Yàlla na Yàlla yërëm leen, jéggal leen. Moom am yërmandeem yaatu na, yi njëgalam yaatu na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Moussa Sow, macha Allah, kàddu yi am na solo, li nga wax leer na de. Yow ñi nga xamante ne dañ doon dund ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Abubakar, yonent bi alayhi salaatu wasalaam di lim Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Talha, Zubayr, ñoom ñëpp fukki nit mu limandoo leen ci benn jotaay. Ñoom ñëpp amul kenn ci ñoom koo xamante ne mës naa taxaw ne ku ma gis dem aljana, ku ma topp dem aljana. Yooyu yëpp maanaam seex moom yi muy woote woo saxaaba yi nga xamante ne naa la wax ñoo dund ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, alquran di leen tagg, yonent bi alayhi salaatu wasalaam seede leen aljana fekk ñi ngi dund ci kaw suuf. Xanaa loolu leer na. Nit bu doon woote woo aljana yóbbu nit aljana, ñooñu xanaa ñoo ci gën a yey. Mais ñooñu bi leen ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax, keroog lañ gën a mën a tiit, keroog lañ gën a mën a jaamu Yàlla, keroog lañ gën a mën a wàcce seen bopp. Laa la wax ni subhanallah, man dama yaakaar ne ñi dañoo jàngul xayaatu saxaaba. Saxaaba yi fi ñu tolloon ceeg mbaax, kenn mënul ñëwaat ci ginnaaw gi toll fa. Amul seex ak keneen ku dul moom, amul kenn koo xam ne seen nga leen ci mbaax, kenn dabu leen, seen sax defuñu leen ko. Te ñoom sax daawuñu woote wooye ni ñoom dañ daan tiit ci seen bopp, di tiit. Non, subhanallah, moom mu ñëw di woote woo yoo xamante ne man yii mu woote woo, man sama problème mooy maanaam nit naka la mën a def ba mu dugg ci boppam mu gëm ko. Man sama problème boobu noonu ba léegi nii may wax ak yow dama ko am, naka la nit mën a gëmee loolu noonu? Subhanallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Suufi man raani fil manam fa sayaraani fil yaqza fi xayaatihi aw ba'da mawtihi aw fil axira laka subha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp. Cheikh Abdoulaye Diop, ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziar. Xam naa sa contribution di am na solo trop, mais dafa am na loo xam ne daanaka laaj ko moom, parce que da ngay sonal sa bopp, parce que loolu moo dafa amul dalil, maanaam fenn moo xam alxuraan, sunna ak seen téere yi amuluñ ko dalil. Li dalul da cee amul, munta ne gis ko rek sa yaram araamal safara. Mais Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yàlla yónni woon ci ñun sax am na ñu ko gis te tàbbi safara, am na ñu ko gis ba pare Yàlla wax ni ñooñu safara lañ jëm. Abu Lahabin ca la bokk. Am na ñoo xam te ne ay naafiq lañ woon ci jamono Yonent sallallahu alayhi wasallam, ñoo xam te ne Yonent sallallahu alayhi wasallam amul koo xam ne da koo jullee ba pare Yàlla ni ko kooku safara la jëm, boo ko jégalu loon xuma ñaata yoon du tàbbi àjjana, Yàlla du ko jégal. Maanaam gis rek dem àjjana, loolu amul fenn fenn fenn. Ñaata yéefar ñoo gis Yonent sallallahu alayhi wasallam, ay yéefar ak ay naafiq naka mu.
Waaw cheikh bi, barakallah fii ka. Waa xam naa li nga xam ne moom leer daal mooy subahaat yi ko Yàlla dimbali ba nga génn ci, war ngaa sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, te xam ne lii lépp ci ay caaxaan rek lañ ko teg, ay defe, ay foog, ay yaakaar. Te diine l'islam du jóge ci ay defar ak i foog ay yaakaar. Diine l'islam dafa am fu mu war a jóge ñu considéré ko, am foo xam ne bu fa jógee kenn waru ko considéré, parce que du diine l'islam, laneen la kay, laneen nga ko mën a tuddee laneen, waaye bul ko tuddee dis l'islam. Non, Sénégal dañuy Sénégal li fi xew xewut fenn ci àdduna bi, wallahi al-asim, xewut fenn ci àdduna bi. Waaw, ca réew mi day réew mi ci mi réew li ma faral di wax rek sama benn waaye ne ma man bu ma gëjee dégg say audio rek ree damay jàpp ci mi réew bu leen Yàlla gindiwut ñoom ñëpp dinañ sànku, ndax dañoo dajeeg ñu réer ñu di leen réeral, dalloo utalu réer ba pare di leen réeral. Te nag wax dëgg Yàlla, non man daal da alxuraan daal nee naa leen alxuraan kuréel yi ñi jiitu ci kanam sax, est-ce que ñoom dégg nañ alxuraan, est-ce que ñoom jàng nañ alxuraan sax? Parce que alxuraan ku ko jàng maanaam yow da nga ko war a jëfe, yow wattul ko ñi la topp, ndegam am na ñi la topp, donte sax loolu lu miinoo dégg la Sénégal. Ñi ma yaakaar, nit kuy taxaw naan ñi ma yaakaar, Xam nga loolu ak wax dëgg Yàlla loolu lu yéeme la. Taxaw ak sa mbokk jullit moo xam ne da ngeen a war na yaakaar Yàlla, nga naan ko ñi ma yaakaar, yéen ñi ma yaakaar. Allahu akbar. Dégg leen boobu rëy rëylu. Allahu akbar. Dégg leen googu rëy rëylu ci Yàlla. Ñoom xamuñu ne inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaarin faxuur. Yàlla bëggut ko rëy rëylu de, waaye ñoom rëy rëylu la ñuy def, di teg seen bopp foo xam ne nii nekkuñu fa. Man nee naa leen képp koo xam ne da ngaa dégg alquran, wax dëgg Yàlla war ngaa xam ne koo jaamu ku dul Yàlla, li leer te leer mooy sa jaamu googee aw lay wàcc ci te dara dara nag la la munta jariñ, dara dara dara, ndax Yàlla dong lañu war a jaamu. Keneen koo fi jaamu, in tad'u laa yasma'una du'aakum wala sami'u mustajaaba lakum wa yawmal xiyaamati yakfuruuna bi sirkikum. Foofu dong ngeen di mujj, foofu rek ngeen di mujj. Waaw, waaye Sénégal moom te moom daal ñeme Yàlla moom ña nekk ca kanam moom ñooñu da nga leen di comprendre, ndax nit ki bu bëggee dund te amul métier, wax dëgg Yàlla tout le moyen sont bons pour avoir l'argent lay dundee. Ku bëgg a dund na togg tey togglu te amoo menn métier, kooku bu kenn xaar ci moom muy wax dëgg, bu kenn xaar ci moom muy xoo segg la muy lekk, lu araam ak luñ sibak la ca digg diggante baak lépp loo ko jox mu lekk. Sénégal xam ngeen ne kuréel yi la ñan moo leen di ñoo leen di financé? Politiciens yi dañoo sàcc seen alal, mbëri làmb yi niñ fàggoo seen alal baaxut, musiciens yi niñ fàggoo seen alal baaxut, te ñooñu dong ñoo leen di financé nag, ñoo fi joxe lu bari de. Waaye taalibe yi léegi joxeetuñ lu bari de, ndax am na ñoo xam ne yoratuñ ko, jamono naqari na. Bon, am ñoo xam ne ni yeewu nañ, buñ daan joxe lu bari dootuñ joxe lu bari, parce que xam nañ ne mbir yi moom ku ci toll boo yoree xaalis dëgg-dëgg yow lépp, waaye boo daanoo ñëw bëcc la fële ne musoir aset. Ñaata nit ngeen fa gis ñu amoon xaalis, ñu naan leen ñu tudde leen grade yu kawe, waaye bañ daanoo kenn tuddatu leen, kenn xamatu leen. Tey jii nii bu ma sañoon a tudd ay tur, waaye l'islam moom ku ci woote doo tudd ay tur, ndax alquran moom li muy waxe wa mina naasi wa man wala mu ne inna aksarahum. Kon ñun duñ tudd ay tur, waaye yéen xam ngeen ne képp dëkk Sénégal gis nga gaa yoo xam ne nii ca grade yu mag ya lañ leen joxoon, tudde leen tur yu kawe, nga xam ne buñ ko waxee rek maanaam ñu bari dañ leen di ñee ci yooyu jamono. Man bi ma cay bokk, bu ma déggee kuñ koy tudde dama koy ñee, waaye ndekete loolu aw xas la, parce que loolu mooy ki gën a weddi Yàlla rek. Grade yu mag yooyu ñu leen di tudde mooy ki gën a weddi Yàlla rek. Yal na Yàlla jubal leen, yal na Yàlla jubal leen, yal na nu Yàlla saxal ci luy nekk itam ba dee ñëw. Waaw.